Ne am na juróom yaar yoo xam ne benn bu ca ne balaa am njariñ am benn bu ànd ak moom, kon muy juróomi yaar, kon muy juróomi yaar yoo xam ne juróomi yaar leen di tax a baax. Ba ci jëkk mooy nga wax ne wax balaa am njariñ ñu boole ca jëf, waxi kese ju àndut ak jëf amul njariñ. Ba ca topp nga ne neex a gis, boo ko dee xool mu neex a gis baax na, waaye la koy tax am njariñ mooy biir ba it am solo. Bu kaw ga rekk rafetee neex a gis waaye biir ba baaxut du am njariñ. Ba ca topp mooy am day baax na, waaye nag balaa am njariñ ka am boole ca tabe di joxe. Am te du joxe moom bariwul njariñ. Ba ca topp xaritoo neex na lool te baax, waaye nag balaa am njariñ kenn ku ne ci ña xaritoo matal wëlëre. Bu fekkee matal wëlëre ak sàmm xarit ga amu ca, xaritoo ga amatul njariñ. Dégg diine, dégg shariha lu baax a baax la, waaye balaa am njariñ ka dégg diine ànd ak sàmm di moytu lépp lu shariha aaye, bay moytuwaale sax la lënt. Ba ca topp mooy saraxe, def sa alal ci yoonu Yàlla, fekk ku loru nga xettali ko jox ko ngir Yàlla, baax na, waaye bala am tuyaaba kooku ànd caag yéene ju sell Yàlla rek tax. Waaye saraxe goo xam ne àndut ak yéene ju sell, di ki daa am lu mu bëgg rek ñu ne ko saraxeel nangam kon nga am ko, wala mu seetlu ñu ne ko saraxeel rek mu daal di saraxe, sarax su mel noonu àndut ak yéene. Bi ci mujj nag mooy dund li muy neex neex balaa baax kay dund ànd ak wér ak jàmm. Wér ak jàmm moom bu amul ci dund rek dund ga daanaka dee koy tane.